Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi.
Su ko defee amaa ñëw wuyu su ko nag ba pare, moom Cheikh Moussa mu jël xam-xamam jox la, royoo ko ci julli ak woor ak yooyu yëpp mu daan def, royoo ko ci ba pare taxaw fee naan du dëgg, baaxut, du dëgg, baaxut, du dëgg, baaxut, du dëgg. Loolu de say mbiru bopp la, waaye du mbiru Cheikh Moussa. Moom de musta wax du dëgg, musta wax baaxut. Du teggin sax ci diggante jaam ak boroomam. Sa boroom digal la nga ne lim la digal baaxut, du dëgg. Loolu du teggin sax ci diggante jaam ak boroomam. Waaye xam-xam bi Cheikh Moussa woote, soo xamee soobuwaay xadara ya ak tamisul xadara yi ak nisbatul xadara yi, xadaraat yi, nga am tamisul xadaraatil ilaahiyati, am nisbatul xadaraatil ilaahiyati, dëgg-dëgg da nga xam ne lii nga naan du dëgg te mooy julli baaxut, da nga xam ne dëgg-dëgg lu baax la, waaye dëgg la, ndax bu du dëgg rek pee bu du dëgg. Xanaa yow mi koy xamoo fan mooy dëkkuwaayu julli, dëkkuwaayu suba, jullik suba fan mooy dëkkuwaayam ci biir xadara Yàlla bi, jullik tisbaar fan mooy dëkkuwaayam ci biir xadara Yàlla bi, jullik tàkkusaan fan mooy dëkkuwaayam ci biir xadara Yàlla bi, jullik timis fan mooy dëkkuwaayam ci biir xadara Yàlla bi, jullik gee fan mooy dëkkuwaayam ci biir xadara Yàlla bi. Danga waxoon alxadraatul alxamsiyati, nga ne asalawaatul yawma alxamsiyati, xawaahidul islaam alxamsa, xawaisul insaan alxamsa. Moo tax gannaaw ba nit ki amee alfannaahu albaqaaw wal baqaaw ba pare, pour mu doon dëgg-dëgg arif, il faut mu defaat sulukul xadaraatul ilaahiyati pour nga mën a xam doxinu péeb Yàlla bi subhanahu wa taala. Moo tax boo ko xamee dëgg, macha allah, doone baaxut, doone du dëgg. Même boo ko réeree sax, war nga xam ne Yàlla mi nga xam ne mooy boroom jaam ñi. Li Cheikh Moussa waxoon, def mu boroom keneen ku dul Yàlla, ku bindut góor bindoo jigéen, doxalaloo noor ak nawet, góor ak jigéen doxaloo leen, guddi ak bëccëg doxaloo leen, defuma la boroom, waaye Bàmbaay sama sëriñ nag. Waaye ku xam ne lii yëpp ci loxo Yàlla la nekk, bu sant lam sant jaam, war nga xam ne lu baax la te dëgg na ma feeñal leneen nag warta tax nga naan du dëgg, baaxut. Dëgg la, baax na, baax na, dëgg la. Waaye ñàkk a xam piib Yàlla bi, ràññee ko dëgg-dëgg ni muy doxee, moo waral wax yu bari nag. Waaye diggante taalibe ak sëriñ la ca war mooy waxtu ndigal jotee rek nga ak saa jëfee ko, ndax bokk ci rafetug taalibe jëfee ndigal bàyyi tere. Waxtu ndigal jógee nga jëfee ndigal bàyyi tere te nam gën a gaawee nag. Fu ndigal ñëwee, bul lijjanti kañ la ak fan la ak nan la ak lu tax, jëfal rek, loolu rek moo la war. Di roy sëriñ bi ci jëfi zaahiram ak waxam, di ci roy sëriñ bi, bañ koo moy ci zaahir, bañ koo moy ci baatin. Ñun Cheikh Moussa mooy suñ sëriñ, moo war a doy suñu royukaay. Ku dem nag ba royatoo ko leneen looy wax rek wax ko, te bu ko askane moom ku set la ci biir, ku set la ci biti.
Ku roy Sëriñ Tuubaa la ci biir, ku roy Sëriñ Tuubaa la ci biti, te màndu lool nag ci biir, màndu lool ci biti, def liggéey bi ko Yàlla santoon gën ngaa rafeti defit moom Cheikh Moussa. Wa man axsana diinan mimman aslama wajhu lillahi wa huwa muhsinun wa tabaa millata Ibrahima xanifa. Kenn gënta rafet diine ku jëbbal boppam boromam, waa jaamu Yàlla yi jëbbal leen Yàlla. Moom la Cheikh Moussa def. Warut Yàlla digganteem ak jaam ñi, warut jaam bi digganteem ak boromam. Yitteem moo doon an asuquhum ila xadratil bari rahim ilahina, màng jaamu Yàlla yi yóbbu leen ci bépp Yàlla bi, jeexal leen ñoom ñëpp ñu jeex, kullu shay'in haalikun illa wajha. Mu def ko nag gën ngaa rafeti defin moom Mawlaay Cheikh Moussa radiyallahu anhu. Kon leneen lu waay wax lu dut lam waxoon moom Cheikh Moussa, yow sa bopp la, yow la engagé, waaye engagé wul moom Cheikh Moussa. Keneen ku taxaw fee naan du dëgg baaxul, du dëgg baaxul, loolu de yow la engagé, waaye engagé wul moom Cheikh Moussa. Du dëgg baaxul mosta jógee ci làmmiñam, war ko daf ko daan def gën ngaa rafet ci defin moom Cheikh Moussa. Dëgg la nag, dafa woo nit ñi jëmee leen ci ki ko digle, ne Yàlla moo digle xam balaa jëf, xamal balaa ngaa jëf. Soo bëggee jëf te xamoo la nga jëf baaxul, waaye kàddoom la te dëgg la. Faarifuni qabla an taabuduni fa in lam yaarifuni fa kayfa taabuduni. Waaye boo xamee ba pare lépp lu ci tegote ak jaamu la, loo mën a jëf ci ndigal li Yàlla defal digal ak jaamu la. Donte la waxi nag am na place, ndax aji wax ji ci dafay toog ci ay xadaraat di wax. Waxi nit Yàlla ay place la, ay xadaraat la, ay tolluwaay la. Xëy na waxtaane duñu may ñu wax ko, waaye Yàlla mu wax ci alquran: yaa ayyuha alladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum. Te ñi gëm Yàlla rukkoo leen te sujjóot te ngeen jaamu seen borom. Loolu Yàlla moo ko wax, waxaane wa maa umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu diin hunafaa wa yuqimu salaata. Digaluma leen lu dul ngeen jaamu Yàlla te sellal jaamu ga, maam digaluma leen lu dul ngeen jaamu Yàlla te sellal jaamu ga ba pare nag te taxawal julli, wa yuqimu salaata wa yutu zakat. Yàlla wax na ko. Kon moom waxam mosta génn alquran moom sax Musaa. Waaye dafa war ci aarif bi waxtu wuy wax la muy wax mu teg ko ci xam-xam, ndax Cheikh Moussa doon na wax ne lépp lu ma wax rek bërëb laa taxaw wax ko. Alquran wala taxfu ma laysa laka bi ilmun, moom mosta taxaw fu xam-xam newul, waaye moom ci boppam mooy ballaluwaay xam-xamu Yàlla subhaanahu wa taala. Kon lu mu wax rek boo làmbee téere bi fekk ko fa, nga xam ko yow wala nga bañ koo xamoo ci ne. Waaye ku set li ci biir, ku set li ci biti, ku am ndigalal woote la te woote te def woote bi ni ko ko Yàlla digalee nag, mu ne laa ilaha illallah kese moom laa joxe, ku yokk yaa yokk, ku wàññi yaa wàññi. Waaye mosta fay faat moom Cheikh Moussa. Dama ne taalibe bu yenn ak moom jiite nga ko julli wala mu jiite la julli. Du daan dimbale ñam tane moom Cheikh Moussa. Doonte la sax ci ñu ko gën a bañ nga bokk, waaye buy joxe njëriñam moom yow du la ump, yow mi ko gën a bañ. Bu daan joxe ay noonam la daan gën di jox, la daan njëkk a jox boobu ñi ko noonoo, waaye moom mosta noonoo kenn, ndax li muy gis ci nit, li muy xool ci nit, kenn du ko gis ci nit ba pare di ko bañ. Moo tax moo waxoon ne moom Cheikh Moussa lépp lu Yàlla bind yor naa sa njëriñ, kuy dox ci suuf si asamaan si tim la yor naa sa njëriñ, boo ñëwee ak boo ñëwul. Ndax moom la Yàlla moom loo jamono. Tax Yàlla wax maliki naasi Illaahi naasi, bi rabbi naasi, maliki naasi, illaahi naasi. Sëriñ Tuubaa benn waaye dafa ñëw ne ko man de nekkuma murit, ci benn yoon la bokk, waaye lu tax maam Cheikh Ibrahima Fall du julli? Mu ne ko kooku Yàlla mi ko bind ak man ak moom ku dul moom ëmb na la, kon mandu ci. Lu tax na waxtu woo tëddee nga gis ma damay boroom jamono moo tax. Kon Yàlla jamono daf koy moom loo nit. Dégg naa sax benn waxa bi da ci wax, waaye loolu danañ ci ñëw ci yeneen waxtaan incha allah. Waaye nag boroom jamono ay waxam ay maqaamaat lay doon, dafay toog ci ay xadaraat di wax, te fu ko tàkkusaan fekk timis du ko fa fekk, fu ko timis fekk gaye du ko fa fekk, fu ko gaye fekk suba du ko fekk. Déedéet, kon mu taxaw. Kii mooy Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu. Diine mosu koo jam ci zahir ak ci baatin. Kon képp ku koy mbubboo moom Cheikh Moussa wax lu wuuteeg diine, sa engagement la, waaye moom set na ca loola. Moom Cheikh Moussa lépp lu diine di tere képp ku ko def sa engagement bopp la, waaye set na ci moom Cheikh Moussa. Moom de mosta def li Yàlla di tere, ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan ne, Yàlla moo wax ci Alxuraan ne wa ma ataakum rasulu fa xusuuhu waaye wa ma naakum anhu fantahu. Lépp lu leen yonent bi indil jàpp leen ko, lu leen tere bàyyi leen ko. Moom de mosta def tere, waaye daf daan jëfee ndigal yi. Ndigalal Yàlla moom jaam jëfee rek, ndigalal sang jaam jëfee rek la ci am, jëfee ndigal yi moom Cheikh Moussa. Ndigali zaahir ak yu baatin yi yépp la daan jëfee. Kon ku ñëw wuy su ko ba mu jox la baatin bii nga xam ne mooy baatinu islaam te mooy tawxiid gii di baxru taxwiid. Cheikh Ahmad Tidiane ne woon na faariq fi baxril wixdati tara wixdatahu tartafo ankul xujubu bil diddi. Na nga lab ci géejug tawxiid, soo ko defee mën a tara wixdatoo, kon nga gis wixdaanatu yëg wixdaanati yooti ilaahi gi nga gis ko. Mun nag wisaa safa lakka min samail waahid fa huwa almuraadu. Wixdaaniyati gi waxtu wu leere ci yow, loolu la Yàlla namoon ci yow. Waaye waaye na sàkkal waahid ana wixdaaniyati gi. Kon boo ñëwee mu jox la lii nga wëlbati ko sànni sariatu, say mbiri bopp la waaye du mbiram. Moom de daan na ko def, soo ko royut loolu sa mbiru bopp la. Moo tax képp koo xam ne danga koo bàyyi sariya, danga koo bàyyi sa mbiru bopp la waaye du mbiru Cheikh Moussa. Kon gis keneen ku ko bàyyi warta tax nga ŋàññi Cheikh Moussa, ndax bari na ku ŋàññi lii moom kër gam bokk, bari na ku fay wéyee te la kooku di digle defu ko lam tere bokk, te taxoon nga ŋàññi sa sëriñ booba. Diine jii di islaam, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy borom makaarimul axlaaq, Yàlla tagg ko si jukko, Yàlla ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum, diine ji tey mat na, wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Terew diine ji bari na ñu koy mbuboo te lam digle defuñ ko, lañ tere bàyyi ko, te doon gi nga doon jullit ak li nga koy doon doon taxoon nga ŋàññi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Taxoon nga ŋàññi ko. Na ko noonu ku mos a watal Yàlla rek am nga ku ñuy nëbbu, waa am nga ko ñuy feeñal, am nga koy feeñal de, waa am na koy nëbb de. Kenn mucc si nag, ndéem yonent bi moo ci muccut, kenn du ci mucc. Kon gis benn waay boo xam ne ma ngay jëf wala mu wax lu ménguwut ak li nga xam rek, bu mu tax mu yow nga jéggi ko moom dal ci kilifaam. Ku ko def matoo te it màndu woo. Boo yaakaaree ne boroom xam-xam ngir jëfewoo sa xam-xam, jëfewoo sa xam-xam, déedéet, boroom xam-xam du defee noonu. Alxuraan sax def kaaye, du Alxuraan du sunna. Waaye bu xalifaam bu tedd bi Cheikh Alaaji Keba Cissé ataalallahu umrahu wa saxiix baqaahu Bi jaahi abihi wa mawlaay Cheikh Moussa Sy radiallahu anhu saahibul fuyudaati arabbaani. Bu wootee tabax jumaa ci dëkk Cheikh Moussa Cissé bi radiallahu anhu, xam ne jumaa symbole la ci symbole di islaam yi. Yàlla tagg julli, tagg woor, nat asaka, dem màkk yépp Yàlla tagg leen. Digal jaam ñi ñu def ko, mu digle ñu tabax jumaa. Yàlla dafa wax ci alquran fii buyutin asina allahu an turfaa, waaye nag wa yuskaru fiha ismuhu. Yàlla dafa digal ñu yëkkati ay jàkka ak jumaa tey nag ba pare di tudd Yàlla foofa ci biir, di ko sàbbaal, wa yusabbihu lahu bil ghudwi wal asal, ci suba yi ak ngoon yi ci biir jàkk yi. Loolu Yàlla dafa wax ci alquran. Kon tabax giñ ko tabax daaru ndigalal Yàlla la, ndigalal yonent bi la, ndigalal Cheikh Moussa Sy radiyallahu anhu ci lu ko alaaj Cheikh Alaaji Keba defee. Waaye ma ne ndigal loolu nag képp koo xam ne jëfeewu ko ngir la màndul, màndu rekk la war. Waaye nag wuyu ndigal loolu moom dafa war képp koo xam ne taalibe Cheikh Moussa nga, dafa war képp koo xam ne taalibe Cheikh Moussa la, def ci si doole, def ci sa ñaq, feeñ ci nag. La Sëriñ Tuubaa waxoon ci jumaam jee moo nekk ci jumaa jooja. Sëriñ Tuubaa neen na bu ko nit ñi tabaxut ay jinne dana ñeneen ñut nit dana ñëw tabax ko, ñeneen ñutut nit dana ñëw tabax ko. Naka noonu jumaa daaru ji. Naka noonu jumaa daaru ji ne ku ci feeñ doo nëbb ba faw, waaye ku ci nëbb yi dootoo feeñ ba faw. Moo ne ki kay ŋàññi naan baaxut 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 du dëgg. Cheikh Moussa diglewu ko. Moom de Cheikh Ibrahima Fall lay roy, waaye Cheikh Ibrahima Fall mi muy roy de moom lépp lu Sëriñ Tuubaa mos a digle moo ci man, ci zaahir ak ci baatin. Moo tax Sëriñ Tuubaa seetluloon na ko raw na lu bët mën a gis, raw na lu nopp mën a dégg, raw na loo mën a xam ak loo mën a gis, loo mën a dégg. Cheikh Ibrahima Fall moom raw na. Jëfee ndigal bàyyi tere moo ko may, te loolu mooy ruuru taalibe. Fu ndigal mën a jógee sa am-am ak sa xam-xam, sa mën-mën, sa ñàkk dootu ko fekk li fekk ndigal loolu matut. Li waroon rek mooy wuyu ji woote bi nag, jël li nga am yépp def ca, woo sa njaboot, seex bu nekk woo njabootam, seex bu nekk woo ña la Seex Musaa booleel, dajale aj yi yóbbu jox ko xalifaam bu tedd bi. Waaw, loolu moo waroon, comme ni ko ñëpp defee, loolu moo waroon. Luñ am nag def ca ba mu mat, ndax mooy jëfee ndigalal Cheikh Moussa. Mbooleem fu islaam mos a tàkk lii man fa di ko taaral nag, mbooleem ku mos a wateel Yàlla. Bir na ma ne Sëriñ Tuubaa moom ci aqtaabi la bokkoon, Alaaji Omar Ndaw ci aqtaabi la bokkoon. Te ñii koo dem juma dëkkam amu, maanaam am na juma, am na jàkk. Sëriñ Tuubaa tabax na ko ci kanamam, ñu santaane ñu tabax ko. Cheikh Moussa doon imaamu daaru, wala képp ku ma soog yend ak moom jiite nga ko wala mu jiite la. Kon wuyu woote bi te jëfe ndigal rek moo war. Maam Seera Fall de jumaa ji moo ci mënoon, jumaa Sëriñ Tuubaa ji moo ci mënoon. Kon képp kuy woyoo Baay Faal, loo bàyyi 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 sariya bi, ma julli ak woor, loo ko bàyyi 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 bàyyi, war ngaa jël Maam Seera Fall roy ko ci jëf. Moom de waxam lu néew la woon, waaye jëfam nag lu kawe la woon. Waxam lu néew la woon, waaye jëfam lu kawe la. Ay wax rek, wax rek, waaye bu jëf ñëwee kenn du la gis.
Te bu wax ñëwee nga mel ni yaa dàq wax ñëpp, dàqaa wax ñëpp, te bu jëf ñëwee nga wane gannaaw. Alxuraan dina ne fal yad'u ko xalilan waaye wal yabku kasiran, wax lu néew jëf lu bari. Loolu moo war. Kon ku jël maam Cheikh Ibrahima Fall def ko muy sorowukaay ci yoonu murit, Yàlla bu ko roy ci wax rek, waaye royal nag ak jëf. Bu dee da nga bàyyi sariya comme ni mu ko bàyyee woon, bàyyiwut ko rek ba de, daf ci boole jëf nag. Lépp lu Sëriñ Tuubaa santaane muy bëgg-bëgg, moom sax du seet ndax bëgg-bëgg lan la, lum santaane rek maa ngi ci loola ba mat. Sëriñ ba gërëm ko ngir dégg ndigal, bàyyi tëdd ak jëf ji kawe. Waaye it képp koo xam ne yaa ngi ko roy moom maam Cheikh Ibrahima Fall ci bàyyi gim bàyyi yii, yow ba nga ko bàyyee comme ni mu ko bàyyee, bu mu tax nga dëgmal tere Yàlla yi. Moom de ba mu bàyyee digle yi dëgmalu tere Yàlla yi, moom dëgmalu ko de, ak tere bu mën a doon ak sa dëgmalut ko de. Boo yeggee fa mu yeggoon, xam lam xamoon, tax nga bàyyi ko, bu mu tax nag nga dëgmal dëgg dëgg tere yi. Yàlla dafa wax ci Alxuraan: wa man yaxsi llaha wa rasulahu fa inna lahu naara jahannam xaalidina fiha. Waxaa ne wa man yataadda xuduudallahi faqad salama nafsahu. La Yàlla wax ci Alxuraan. Bu ko defee nag yi wax na rek képp koo xam ne ndigal loolu sëriñ bi joxe moom jàpp nga ne waroo caa jëf dara, waaw, ni nga téye sa doole ak sa ñaq ba doo ca def dara, nang ci téye sa làmmiñ noona ba màndu ca. Waaye ñi nga xam ne ñoom gëm nañ ne liggéeyal Seex Musaa la te ndigalal Yàlla la, ñu def ko. Yow mi ci am beneen gis-gis bu sul moom, nga bàyyi, nga màndu. Moo ne de li nga xam nii ba tax nga bàyyi yee, Seex Musaa moo la ko gënoon a xam téeméeri junni yoon, moo la gënoon a yëg pay bi, gën la koo dund, gën la koo xam. Ba Yàlla jël pay bi sax dénk ko, mu doon baa buntu pay bi Yàlla bi. Dem ay tux na araamal naa ko sax, képp ku koy def bokk ko ci man, waxuma la ak yeneen yi. Alxuraan ne naan sàngara képp ku koy def na ngeen ko ba, ndax jëfi seytaane la. Waaye li gën a bari tey dangay gis koo xam ne dane moom xaqiqa rek lay dund, du dund sariya. Waaye gannaaw ba mu bàyyee digle Yàlla yi ba pare, dafa daw na songi tere Yàlla yi. Xoolal li Yàlla digle nga wan ko gannaaw, dëgmal tere Yàlla te du ko def, te doo ko nëbbu sax. Ndax lii xam-xam la, ndax lii yeewu ci Yàlla la. Xanaa déggoo lu Yàlla wax: yaa ayyuhal insaanu maa xarraka bi rabbikal karim allasi xalaqaka fa sawaaka fa adalak fi ay suurati ma saa rakabak. Yow nit ki, bul war mukk ci sa borom. Wax ma ne bàyyi ko waru la de, waaye jëfee maanaam def tere Yàlla yi moom songu ko, dëgmal tere Yàlla yi te du ko def, loolu moo ak waru la ci Yàlla, ak waru la nag bu mag ci Yàlla, ak waru la nag. Ndax buñ ne ay na la aarifiina nga fëgg ca dënn, te léeg-léeg nga nuur ci tere Yàlla yi ba sori ca lool. Loolu képp kuy aarif ku nekk war nga ko moytu, képp kuy taalibe Seex Musaa ku nekk Waxuma la moytu, waaye waruñ la caa seen sax, ndax Cheikh Moussa daanu ko def, te ni ko Yàlla tere, yonent bi tere ko, moom noonu la ko tere moom Cheikh Moussa. Kon taalibe bu koy def sa engagement bopp la, waaye moom yoonam nekku ci. Su ko defee foofu nag responsabilité murabbi bi dafay ñëw, responsabilité murabbi bi dafay ñëw. Gis nga murabbi nag bu fekkee ànd ak 100 nit yu yoo xam ne dañuy def lépp lu ñuy tere tey ñaq di la jox, moo la gënal ànd ak koo xam ne mënulaa jox dara waaye nag du def tere yi. Fekkee ñee moo la gënal kii, dëgg-dëgg des na, yéeme na lool. Sëriñ bi daan na wax ne ànd ak kenn dem aljana moo mu gënal ànd ak mbooloo dem safara. Loolu Mawlaay doon na ko wax, daan na ko wax lu bari, ànd ak kenn dem aljana moo mu gënal ànd ak fukk dem safara. Kon dafa bokk ci rafetu teggin taalibe di sàmmanteeg teggin yi dox digganteem ak boromam. Dafa bokk ci teggin yooyu nag daw lépp loo xam ne sa borom dafa la ko tere nga daw ko, bañ ko def. Te bokk nag ci defaru, bokk ci defaru, bokk ci màndargay defaru def lu Yàlla tere, déedéet. Te mu ne Cheikh Moussa defaru la woote. Danga daan tux, di naan, di màndi, di njaaloo, di def mboolem lu Yàlla tere. Bis ñëw Yàlla boole la ak Cheikh Moussa wala ko jógee ci Cheikh Moussa, nga ànd ak moom mu tarbiya la, mooy mu dindi ceew yooyu yëpp dox sa diggante ak loola ba nga bàyyi ko. Foo gisati ku koy def da ngay ñeewant, saafuwanteeg moom ba nga indi ko yow ci li nga nekk, ndax foofu mu nekk fa nga nekkoon daan ko def, waaye tey nag nuur nga ci leerug Yàlla, mànd nga ci leerug Yàlla. Te lëndëm ak leer nag duñu ànd. Yàlla lépp lu mu tere loolu lëndëm la, lépp lu Yàlla tere lëndëm la, te laay laay laa leer la, leer ak lëndëm duñu ànd. Yaxya man xayya an bayina wa yuhlika man halaka an bayina, la alquran wax. Kon ngelawaay taalibe Cheikh Moussa, ñun ñëpp nañ bokk yor melokaanu Cheikh Moussa ci biir ak ci biti. Loolu sag la ci ñun, sag la ci moom it nag, ndax taalibe bu nekk yaay ñagu sa sëriñ. Waaye képp ku wax lu wuuteeg lam daan wax wala nga def lu wuuteeg ndigalam, sa engagement bopp la. Waaye moom set na ci yooyu yëpp, njaboot tamit nag set nañ ci, ñam yaral boppam nag set nañ ci. Kon nag ñi Cheikh Moussa yaral seen bopp ñoom it dëgg-dëgg nag day rafet ñu defar ñu mel ni ñoom. Mooy delloo njukkal fay naar bi xoromam. Boo xoolee sa bopp fii la Cheikh Moussa jëlee ak fi mu la indi, ñi la topp ngir leer gi la Cheikh Moussa jox, fexeel jëlee leen foofa, def leen yow ni nga mel. Amaa sol yére yi tilim dafa bokk ci yoonu sàkku xam-xam, yoonu tarbiya. Sëriñ Tuubaa def na rubbama staqbata sa'na abdin waaye wa annahu qad xaasa kullal majdi. La tasdari al abda li qubhil malbasi maa taqaddudin wa kusri danasi is rubba si taqaddudin qadim tala nuuran wa sirran min illahi qad ala. La tasdari al abda li qubhil malbasi, bul gis benn mbindeef, benn jaam nga xeeb ko ngir tilimaayu yére yam sol wala ràppug yére ya, maa taqaddudin wa kusri danasi, ak ràppug jëmm ja wala tilimaayu jëmm ja. Ndax is rubba si taqaddudin, bari na ku mel nii jëmm ja tilim lool, ràpp lool, kawar ko suxuru lool, xadim tala al nuuran, mu fees dell ak leerug Yàlla, wa sirrin min illahi qad ala, leer yu kawe. Fekk moom koo ngay xeeb, moom mooy wàccuwaayu leeru Yàlla yi, mooy recevoir xolam bi, mooy ndabul leerug Yàlla yi. Xam nga leerug Yàlla Palaasam du jëmmu, maanaam du saayiri jëmmu, du mbubb mu rafet, di diir yi tilem, xol bu set rek la. Tax waaja bañ ko laajee lan mooy tasawuf, mooy tasawuf daal mooy ko xam ne xolam dafay mel ni xolub yonent Yàlla suufi yu, mooy koo xam ne xolub yonent Yàlla Ibrahima la yor, mooy xolam dafay set ci mboolem bëgg-bëgg àdduna yi, fees dell ak tawxidul ilahiyati, mooy xatama allahu ala qulubihim. Yàlla dafay kastewu ci xolam ak bëtam ak noppam. Kii du dëgmal mu ko tere Yàlla yi, waaye daf koy tere, di digle digle Yàlla yi, di tere tere Yàlla yi, di woo nit ñi nag jëmee leen ci Yàlla ci zahir ak si baatin. Yaquulu bi zahir wal baatini man attaahu lillahi fi kulli saman. Lii moo doon jëfi yonent bi la Sëriñ Tuubaa wax, te moo doon jëfi Sëriñ Tuubaa, mooy jëfi Seex Musaa it nag. Kon dafay baax ci képp koo xam ne leer naan nga ci leeram moom Seex Musaa, leer gi mu wàtte di maarifatu billaahi, naa ne ba màndi nga fexe roy ko nag jëfam. Loolu lu rafet la ci taalibe, te it lu war la. Dafa bokk ci teggi ni taalibe, li war taalibe ci sëriñam nga xam ne mooy thème bi, li war taalibe ci sëriñ bi mooy mu roy ko ci bëgg ko te dëggu ci mbëggeel ga, waaye roy ko nag jëfee ndigal li, fu heure bu ndigal rotee rek mu jëf ko. Bu ko siyaaree te laaboo, nga xam ne sëriñ bi mooy wàccuwaayu xadara Yàlla bi. Bëgg ko noo bëggeewul kenn, màggal ko noo màggalewut kenn, wekk ko noo wegewut kenn. Wa qaddimi mahabbati seyxi xalaa mahabbatil xayri tanal kulal wala kulal wala, loolu Seydi Hadji Malick wax. Na nga jiital bëgg ci sëriñ, na nga jiital bëgg sa sëriñ, jiital bëgg-bëgg sa sëriñ ci bëgg keneen ku dul moom ak bëgg-bëgg keneen ku dul moom. Soo ko defee mën a tanal kulal wala ba nga làq mboolem kawe yi. Seydi Hadji Malick wax wala yazuruhu bi xayru tuwuri, bu ko siyaara bu ko ta amoo laab, ndax xadratu xadratul waxalil qahaari. Jataayu sëriñ bi mooy jataayu borom bi. Xadratuhu teewaaye moom sëriñ bi, xadratul wax waalil qahri. Alqahru mooy Yàlla, alwaali mooy Yàlla. Kuy alqahar ku dul Yàlla, kuy alwaali ku dul Yàlla moom la. Waaye nag wamtisaali bi awaamirihi wa tarku an nahyihi dafa war taxaw ci ay ndigalam ak lu mën a doon, te bul diingat, bul déngi déngi, te lépp loo xam ni tere Yàlla yi Seex Musaa def ko tere, te daan def nag lépp lu Yàlla digle, musta ba dara, daan dimbale bay dimbale sax ñoo xam ne du nit te Yàlla digle ko. Allazina yatluuna alkitaaba wa aqama salaata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuura. Gis nga Seex Musaa lépp la daan def. Kon ak sa rafetu teggin baax na lool. Waaye may waxaat ne képp koo xam ne jàpp nga ne Cheikh Moussa lam la defal du ndey du baay du keneen ku ko man ci yow, te it lépp lum digle Yàlla moo ko digle, lépp lum tere tere Yàlla la. War nga xam ne jumaa ji xalifaam bi digle ndigalul Cheikh Moussa la, te ndigalam ndigal Yàlla la, jëf ko rek moo war. Soo ci amee beneen gis-gis nag Ni nga téye sa bopp, téye sa doole ak sa ñàq, na nga téye sa làmmiñ te màndu, te nga doyloo lam la jox. Waaye de dafa waroon mboolem taalibe yi ñuy ñaq di ñuqi di joxe. Nekkut fi, ay njabootam gang fi. Bor nag boo ko yorelee bàyyi te gisoo bàyyi, doom yaa ngi fi, jox leen ko. Dama ne ku yoreel bàyyi jàmbur bor, amoo loo ko faye, amoo loo ko faye ba bàyyi ja dee, waxtu wala Yàlla may loo ko faye, gistoo bàyyi, waaye boo ko joxee doom rek jox nga ko bàyyi. Ndax doom mooy donn alalu baayam ci zaahir, waaye doomu xolit mooy donn alalu baayam. Doomu zaahir ak du al wala du wala daani, wala dul xal bi, wala dul sulbi, wala dul xal bi yarisul xaala, way wala dul jismi yarisul maala. Waaye doom yi di doomu Cheikh Moussa doomu xol lañ, doomu deret lañ. Doon nañ xaala Cheikh Moussa di xam-xam bi, waaye doon it alalam ci zaahir. A Cheikh Moussa bàyyiwut fi dara, lu mu amoon yëpp joxe na ko. Xiyaaluhum xiyaalullaahi, njabootam gi ñooy njabootu Yàlla. Kon wattandiku bu baax ndigal la moom Cheikh Moussa, taxaw temm ci jëfee ko. Lépp loo koy askanelee ngel la na doon loo xam ne lu diina nangu la ci zahir ak ci baatin, lu diina nangu la ci zahir ak ci baatin. Ndax moom de li mu woote mooy dëgg, mooy diine, mooy tawxiidul ilaahiyati la woote. Tawxiid gi mu woote nag, loo am am tawxiid yow taalibe bi moo la ko ëpp 100 000 yoon, loo xam ci Yàlla moo la ëppoon xam, foo yegg ci Yàlla moo la rawoon moom Cheikh Moussa. Waaye mosta génn topp. Ba demee ba jàpp ne nag léegi yii yëpp mën nga koo ba, mooy ñoom ju léegi yëpp mën nga koo ba, waaye ngeen la, waaye nag fexeel ba tere Yàlla yi nag nga bañ koo def. Wa man yataxadda ududullahi faqad zalama nafsa, loolu la Yàlla wax. Képp ku fi jéggi fi la Yàlla yemloo, Yàlla nee na tooñ nga sa bopp. Te fa anna lahu tabaarakallah. Kon ñu gën a góorgóorlu bu baax. Maa ngi ziyaara ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di ñaanal ñëpp, tey sàkku ci ñëpp ñaan. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu. Ataallahu umra seyxina wa wasilatina ila hadratil ilahiyati alqudsiya mawlaaya Seex Alxaaji radiya an ataalallahu umra. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.